Mënuñ ci bañ a wax, même bu dee temps bi sax xoj nañu, muy feebar ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye 2, ma ñu baree bari donc di ci wax, mu nekk quelqu'un boo xamante ni yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci réewum Sénégal. Yàgg naa bégal ku mel ni man ak ñeneen ak ñeneen ci wàll ba nga xamante ni moom la daan yëngu, muy wàllum làmb, mais aussi mu nekkoon quelqu'un de très social boo xamante ni, wala mu nekk sax laa wax, quelqu'un de très social boo xam ni ñu bëri na gis nañ acte yu muy def. Tey mu xaw a yaram bi xaw a jagadi, donc mu yaram bi sutante. Tey boo amoon jàngat booy def ci feebaru Balla Gaye bi wala ay kàddu yoo ci yëkkati, lan lay nekk?
Xam nga tey, Balla Gaye numéro 2. Dañ ni Balla Gaye dafa feebar, dañ ni, waxal loolu.
Dañ ni.
Waaw.
Lan moo tax dañ ne, Jimbori?
Waaw, xaara xaara, dañ ni Balla Gaye numéro 2 dafa feebar.
Mënuñoo wax Balla Gaye dafa feebar.
Xaara, déglul ma wax la. Dañ ni Balla Gaye numéro 2 dafa feebar.
Dañ ni Balla Gaye numéro 2 dafa
Dafa feebar. Ñu delluwaat wax feebaru làmb. Kon feebar bi dafa am fuñ ko casqué.
Dafa am fuñ ko orienté.
Nekkul feebar bu ñu généraliser, non.
Du feebar naturel.
Dafa am benn coin buñ ko dugal.
Du feebar bu naturel.
Non, déglul, feebar la, mais feebar bi dañ ko dugal ci coin. Ci ruq. Dafa feebar, xam nga fa lañ waroon yam. Ñu généraliser ko.
Waaw.
Mais yamuñu ci dafa feebar. Dafa feebar, feebaru làmb.
Feebar bi dañ ko utal sant daal, Jimbori, ci misaal.
Waaw, Feebaru làmb. Léegi boo nee Balla Gaye dafa feebar feebaru làmb, képp ku mës a bëreeg Balla Gaye victime la.
Képp ku bëreeg mës a bëreeg Balla Gaye.
Victime la léegi.
Victime.
Victime la.
Ah, victime.
Victime la.
D'accord.
Sama làmmiñ set.
Waaw.
Comprends nga lim la, victime nga.
Waaw.
Du noonu?
Waaw.
Léegi ñoom dañ ni feebaru làmb. Léegi bi ñu amee fitu taxaw daan ne Balla Gaye dafa feebar. Léegi kan moo ko ko teg?
Kan moo teg Balla Gaye feebar bi?
Waaw, te feebaru làmb la.
Te feebaru làmb la.
Waaw.
Est-ce que duñ jàpp ne adversaire am la?
Jàpp, xoola ma wax la dara. Làmb affaire Yàlla amu ci.
Yàlla amul ci làmb.
Amu ci.
Ndax lan, Jimbori?
Bu ci amoon, lu tax ngay wuti gàllaaj? Lu tax xaaroo Yàlla? Fi nga dugg di fa wut sa cukku-cukku. Boo xasee ngemb, jarul ngay gëm Yàlla, gëmal sa sëriñ.
Boo xasee ngemb.
Ana Yàlla ci yow?
Boo ngemboo, Yàlla génn na ci yow, Jimbori.
Waaye booy, dama ne boo xasee ngemb, dama lay wax, du yo am na détail boo xam ne du ma fa dugg.
Waaw.
Mais tey ngemb li liñ fay dugal ci gàllaaj, ku la ko jox?
Ay sëriñ da ko jox.
Luñ la wax?
Boo ko defee da ngay daan.
Ana Yàlla?
Mu ngi lay xool.
Mo déedéet, Yàlla day ñëw, mais ñoom darñel lañ ko fa def. Moo tax ma ne làmb Yàlla new ci.
D'accord, Yàlla moo daal, moom daal mooy dernière position.
Booy lañ fa tuuroo, gisoo foofu day mel ni géej. Ginaar yeeg, jaan yeeg, picc yeeg, pison yeeg.
Keroog rek Lapin la prince yor di ko wërale géew bi.
Lapin yeeg, Seen yoon new ceeg. Tuur deret. Butéel yéeg, sotteeku beeg, jublu penkook, wëlbatikook, ngeleju yeeg. Yooyu foo ku la ko wax? Sëriñ bi.
Sëriñ bi, waaw.
Moo tax ma ne la Yàlla nag ci diggante ñaari mbër yi lay tax faralu ci kenn. Gën a farlu lay taxaw moom. Yàlla Wax day taxaw gën a farlu, ku gën a farlu jël.
Day neutre, Yàlla day neutre. Ku gën a farlu ci ñoom ñaar.
Waaw, gisoo léeg-léeg boo nee nitu diine, bu nit ñëwee naan diw sëriñ nangam moo ma ñaanal pour ma daan diw.
Waaw.
Non, sëriñu diine du ñaan ci làmb.
Sëriñu diine du ñaan ci làmb.
Non, parce que moom du ñaan pour keneen ki nekk ci sofaan. Yéen ñëpp lay ñaanal, jàmm la ciy ñaan.
Mais du wax diw Yàlla.
Wëli laa wax, du ñaan ci làmb. Waxal rek. Parce que bu ñaanee kële musiba dal ko di.
Te.
Waxal. Day ñaan jàmm rek. Waaw, moo tax boo nee sëriñ diw yaa ngi koy tooñ. Comme ñoom moom yéen ñëpp la yemale.
Yéen la yemale.
Mais dama ne fi ñu demoon ba wut fa cukku-cukku, comme feebaru làmb la, duñ fa dellu wutaat cukku-cukku ñëw.
Fu ñu indi woon cukku-cukku.
Waaw, ñoom bi ngeen utee cukku-cukku daan ay mbër.
bi muy bëree. Pour mën Daan ay.
Ndax duñu wutiwaat ay cukku-cukku génn ci mbir mi?
Bu dee feebaru làmb la.
Fecc seen bopp. Déedéet, feebaru làmb moom yéen waa làmb yéen a koy waxtaane. Dem dindi ko. Fi ngeen demoon ak fi waa ji dem, xam ngeen ko.
Waaw.
Balla feebar na daan feebar, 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 ñu daan ko. Balla Gaye nag moom ci làmb, kii mooy Balla Gaye, ma wax la ko.
Mooy kan?
Balla Gaye, li mu def ci làmb, gëwuma ni mbër deeti na ko def. Moo tegale ñu kenn munta tegale daan daan leen.
Mooy kan ak kan?
Non, ñi mu tegale daan ay ñoom Yékini nekk Tyson, Baboy, Ñooñu mbër musul tegale victoire yooyu, ponkal yooyu nga tegale leen daan leen, amul.
Tyson. Moustapha Gueye.
Bombardier defu ko, Tyson defu ko, kenn defu ko. Yékini mi ko doon bëgg a def, Balla da koo boole ci limam. Moo tax. Courant bi ma wax la dara, pour man Yékini bàyyiwu ko fi, Balla Gaye moo ko fi bàyyi.
Couronne bi.
Waaw, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Yékini daanaka ñële ay ndijaay lañ ko defoon, ñii def ko xarit, nangu ñu woon bëreeg moom.
Waaw.
Moom moo pipp bëreeg moom, kon courant bi balaa tax Yékini ba ko fi. Bu defoon ne gaam yi, est-ce que combat dina am?
Waaw, boobaa de Bu doon ñëpp dañoo taxaw ne du ma bëreeg Yékini rek, couronne bi Yékini day bàyyi moom.
Non, booba Moroomam yëpp dañ ni duñ bëreeg moom.
Waaw.
Loolu la woon, sama xarit kii naan sama nijaay, conseil am laa soxla. Moom mu bàyyi ko fi. Kon Balla def na fi lu garaaw. Léegi nag ñëpp sës si Balla. Génn ci pénc mi.
Waaw.
Naan Balla Gaye dafa feebar.
Waaw.
Feebaru làmb, xam nga lan lañ ñu signalé?
Waaw.
Damaa jàpp ni ñu waroon Balla danoo war Balla kon.
Ñu waroon Balla.
Dañoo war Balla. Parce que Balla da nga daan gis nit taxaw ni kii sama xarit la, fu mu deema deema.
Waaw.
Ak ñu ko wëroon ci ay ponkal ak ay borom xaalis. Li ñu doon bi muy dox normal, liñ ci mënoon buñ ko mënee ci lii feebar bi wër di.
Bi muy dox normal, liñ ci mënoon.
Dégg loo ma, xam nga barki démb am na sëriñ bu ma woo ne ma Balla Gaye du ma jox ñaar dërëm ma faj ko bu dee feebaru làmb.
Yow mi Jimbori.
Barki salaatul Faati, te xam naa ni kooko mën na ko.
Te mun na faj Balla Gaye.
Waaye dégguloo ma, xam nga tey waxoon naa la ne la Mor Kankang ak.
Waaw.
Kii am na ku ne ku génnee saraxu nangam.
Waaw.
Te njool mi ba mu ñëwee da nga koo gis ak sarax boobu.
Waaw.
Mu daan.
Waaw.
Waxal rek.
Waaw si.
Waaw.
Waaw.
Kooku de du sëriñu internet.
Du sëriñu internet.
Man du ma dawal buzz kenn. Mais dama ne am na ku ne mën na ko faj te ñaar dërëm li mu koy fajee du doon dara bu dee feebaru làmb.
Mais Jimbori Waaw.
Nee na li ne ci moom. Mën na ko dindi.
Mais Jimbori, est-ce que loolu.
Te woo na ku dend ak Balla Gaye.
Waaw.
Xaw ma nag Balla dégg na ko wala dégg ko, mais kooku te c'est sûr que xam nga man du ma dox ci caaxaan.
Waaw.
Mën na koo dindi.
Mais
parce que man nettali la dara, Balla Gaye am na ku mu doon bëreel benn bis.
Waaw.
Kooku yuuxu ko. Benn sëriñ woo ma ne ma incha Allah du daan Balla.
Benn sëriñ woo la ni du daan Balla.
Woo ma Man ne ma lijjantil ma numéro Balla Gaye, ma lijjantil ko numéro Balla.
Ndax yuuxu boobu.
Déedéet, kooku dafa intervenir. Xam nga làmb, ma wax la dara. Làmb mun nga ñëw ba ci biir géew, xanaa am la ñu bëri di wax ni ay sëriñ ak yii nii nangam nangam. Booy, est-ce que xam nga làmb mun nga ñëw ba ci biir géew. Nit nekk ca àll ba. Xam nga bëy ni muy def noonu.
Waaw.
Mbote bëy yi nii.
Waaw.
Mu def ci lu la daan. Ñu bëri xamuñu làmb de.
Te du ñëw ci làmb ji.
Déedéet. Dama ne gis naa loolu. Gis naa mbër boo xam du ma tudd turam, dafa bëri ji ba ñibbisi. Di bëgg a dee laa la wax. Si lañ mujj a woo kër mbër bi mu doon bëreel. Ko papay mbër boobu daan ni mbër bële, seet leen ci kër gi xale bu fa gën a tuuti mu saw ngeen sange ko ko mu daj. Sinon waa ji da doon dee de, ñee ngi sibile fii kii di dee.
Te loolooy total bi.
C'est que ñoom bëre yi, xam nga lu mu wuuteeg bëre yële. Mag ñi bu ñu musaan bëreeg yow ba pare, lépp lu ñu la defoon dañ koy dindi. Ñii nag dañ lay sëf bu ñu kontaanee ba ko foofu.
Waaw.
Moo tax léeg-léeg da ngay gis mbër mu xam ne day bu daanoo nii ci kenn, day jëlaat keneen daanuwaat.
Waaw, di continuer daanu daanu.
Parce que lañ ko njëkkoon def dañul. Kii day dàbbali rek. Dàbbali daanaat.
Si si.
Dàbbali daan la.
Waaw.
Ñoom ñoo war a waxtaan seen biir, dawal fair play. Ba nga xam ni ku ci làmbati, bu làmb ji jeexee la nga defoon sa moroom nga dindi.
Nga dindi ko.
Loolu dañ cee war a waxtaan ñoom. Mais saa bu ñu kontaanee fàtte nañ la. Boo wutul sëriñ bu la tojol gàllaaj googu, du dañ.
Fàtte nañ.
Moo tax xoola mbër yu ci bëri buñ màggatee duñ mujj gi ay yat la ñuy yor.
Waaw.
Ñii di raam, ñii puus puus, ñii gàddaay dem seen yoon. Ñii lu nekk. Xanaa am na mbër yu bëri gisatoo leen gàddaay.
Waaw.
Gàllaaj yañ leen suulaloon moo répété seen kaw.
Mais est-ce que làmb jar na lu ni mel, Jimbori tamit?
Ah?
Est-ce que làmb jar na lu ni mel?
Non, bul wax, du ma wax ni jar na lu ñu mel. Parce que bëriwuma.
Waaw.
Ñuy bëre jaral na leen ko.
Ah, ñay bëre jaral na leen ko.
Ah, jaral la ko.
Waaye mais Jimbori, nga am victoire, xam ne da ngaa lor doomu jaamur loo xamante ne mën na ko topp ba ci addunaam, parce que gis nañ ñu baree bari ay mbër yu bëri bu ñuy màgget sax daanaka dañ leen di utal ay sarax ak wala du leen yalwaan ak yu ni mel.
Wa parce que yooyu moo leen di topp. Ñoom ñoo war a waxtaan seen biir. Ku ci defati gàllaaj sa moroom, bu làmb ji paasee nga bàyyi ko. Mais gisoo seen signature sax da ngay dégg nit naan la fa ma la defoon dindiwuma ko.
Waaw, dañuy mel ni ñu jëfaru.
Ah, doo dégg.
Waaw, dañ koy wax.
Fa ma la defoon dindiwuma ko, dama lay daanaat. Du noonu.
En tout cas
Waaye def moroomam, nañ waxtaan ba juboo comme feebaru làmb la.
Waaw.
Fu waaye def moroomam, na ko fa dindi.
Waaw. Waaw.
Nañ dindante daal. Demal daal ñu dindante daal.
Dindante. Yàlla baax na.
Nañ dindante ñoom mbëri. Kenn ku nekk na dindi moroomam.
Waaw. Waaw.
Sa moroom ne ci jàmm. Parce que am na ñoo xam ne seen bopp yi day tëgg mbalax ak affaire yooyu.
Fecc sa moroom.
Ma xoola, man dama naan ànd ak mbër.
Waaw.
Bu ñu musaan di wër si géew bi, est-ce que xam nga nan laay xamee ne dañ koy dóor mu daanu?
Mooy lan?
Saa bu nee ma sam bopp day mett, damay xam ne dañ koy dóor mu daanu.
Boobu buy metti baaxul ci mbër.
Ànd naa ak mbër mu ne ma sam bopp day mett, Ma wax ki ma dene ne ko kii dañ koy dóor mu daan, dañ koy dóor mu daan. Mbër saa boo àndeek moom muy jàmbat bopp bi, dañ koy dóor mu daanu. Léeg-léeg ngay seetaan làmb tamit nga gis mbër mi sëq ci ay geño.
Waaw.
Nga naan kii dafa yambare, na ko jëmale nii, na ko jëmale. Gis nga fi mu sëq noonu, loxo yi mënta munu faa dañ. Dafa am lu ko fa kole.
Waaw, damay nag acier.
Ba pare léeg-léeg xoola da ngay xëcc dara. Mel ni say waay Yàlla ngay xëcc yow.
Doy na waar.
Am na ci làmb. Moo tax buy mbër di bëre bul ne dafa yambare.
Doy na waar.
Mu ngi mel ni jour buy football. Raté bal nga naan daa yambare. Te buñ la dugaloon Doo dem.
doo ko def. En tout cas doy na waar. Am na mbër bu daal bu bëre woon ba mu yàgg jekk-jekk rek samp xelam di daw, tourné di daw, ñu ni ko lan la, mu ni gaynde la gis. Lu ne gis nañ ko ci làmb Jimbori.
Ah déedéet, làmb déet, mais buñ la fayee fay sa morom. Yow fexeel ba Boo ñëwee di gis waa ji daal.
waaw. Di gis waa ji. En tout cas am na.
Moom jàmbaar la.
Waaw.
Ko Yàlla wéral daal.
Amiin, amiin, incha Allah. Ñu ñaanal.
Mais ñii ñëw di ko publier daal.
Waaw.
Man damaa jàpp ni loolu waruñu ko woon def daal.
Exactement.
Xam nga indi ko ci penc mi. Ku yor sa dogitu wax di wax.
Di wax.
Loolu normal. Parce que Balla jiwu leen loolu.
Waaw.
Nit ku baax la.
Exactement.
Wax dëgg Yàlla.
Am na solo. Donc ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla suñu borom fëgg boppam ba mu mën a vaquer waat ci li nga xamante ni moom mooy occupation am, que ça soit muy ci wàllum làmb, ndax làmb ji nag am na lu bëri loo xamante ne dese na ko, waaye tamit ci wàllum àddunaam sax de manière générale, ñu ñaanal ko bu baax Yàlla fëgg boppam ak képp koo xam ne rek jamono ji yaa ngi sooxaal ak li nga xamante ni moom mooy tawat. Jimbori, kontaanoon nañ trop.
Bëreeg moom ndam la de, man de bu doon man la damay seet ñeenti boo yu dëgër ma encaissé seen avance.
Am na bi ngi noonu. Donc Jimbori, am nañ mbégte bu baax àndoon ak yow ci li nga xamante ni moom mooy émission bi. Ndaam am na ay ponk yoo xam ne bëggoon nañ ko waxtaane, mais temps bi nag moom moo ko matewul. Donc joxal digal internet yi dig daje jeudi incha Allah.
Waaw.
Ñu waxtaane yeneen ponk incha Allah.
Leen di dig daje.
Waaw.
Ñi duggoon di seetaan ci direct bi.
Waaw.
Bi ku ci koo xam ne bi ngay dugg ci direct bi am nga benn jafe-jafe. Boo génnee léegi léegi boo partagé, yal na Yàlla faj sa Barke yonent Yàlla Muhammad.
Amiin, incha Allah. Amiin, amiin, incha Allah.
Yàlla bu ñu jàq ñi doon seetaan.
Amiin.
Ñoom ñëpp.
Amiin.
Yàlla bu ñu jaaxle.
Amiin.
Yal na Yàlla teg loxoom si seen njaboot.
Amiin.
Yal na ñu barkeel.
Amiin.
Yàlla bu ñu am gàcce daal.
Amiin.
Ku ci luye Yàlla na ngay fay luyaas bi.
Amiin.
Ku ci yor say doom Yàlla na nga ko mën a yor.
Amiin.
Ku ci am sa jëkkër Yàlla na leen Yàlla jubóole.
Amiin.
Ku ci am sa jabar Yàlla na leen Yàlla jubóole.
Amiin.
Barki yonent Yàlla.
Macha Allah, ñaan yooyu am na solo. Xam naa ni internet yi, ils sont aussi nombreux à nous suivre. Ñoom ñëpp ñu ngi naan amin ci ñaan yu am solo yooyu nga xamante ni Jimbori yaa ngi leen koy defal.
Nañ sànni kër yi.
Waaw.
Aimé, partagé.
En tout cas tey sànni nañ ay kër, tey aimé nañ.
Tey ñëw di ma kar fii.
Waaw.
Am temps déglu ma.
Waaw.
Ma yee leen.
Nga yee leen. En tout cas ku ko déglu doo ko rëccu de moom Jimbori. Ma ne ku déglu Jimbori doo ko rëccu.
Ah, loolu laa foog de.
Loolu moo te moo am. En tout cas loolu la ñu wane ci li nga xam ni moom mooy chat bi. Ils étaient aussi nombreux à nous suivre. Donc ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Donc ci ànd beeg teewlu bi ngeen doon ànd ak donc Dakar Live TV ci émission bi nga xamante ni donc moom mooy Kabou Daas. Ñu ciy ànd ak chaque fois ki nga xam ni moom mooy le grand chroniqueur muy Jimbori. Ñu jaajëfal ko ci pertinence bi.
Amiin.
Donc jaajëfal ko ci li nga xamante ni moom mooy en tout cas kaddu yi am solo yi muy yëkkati à chaque fois. Ñaanal ko moom itam.
Nee leen ku si am oto na ma dimbale may ma ko.
Waaw, ku ci am oto, yéen internet yi ñuy seetaan, ku ci am oto rek na dimbali Jimbori, donc may ko oto.
Bëgg naa oto.
Waaw, bëgg na oto. Man nag xam naa ay nit yu baax ñoo xam ni xëy na bu ma leen woon fii dinañ may Jimbori oto. Woo naa leen, xam ngeen seen bopp. Donc ñëw leen ngeen may Jimbori oto, ndax actuellement moto la yor.
Léegi li ma ciy dolli nag.
Waaw.
Mooy fondation Mohamed Rassoul Dieng.
Waaw.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Waaw.
Parce que nit bu nekkee ci réew. Te tamit ku du tànkam lu feebar. Fu mu toll nii boo amee ko feebar yi yëgal leen ko ñoom fondation bi. Dañ koy jël en charge faj ko.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Di tabax ay juma. Di tabax ay jàkk.
Waaw.
Di dimbali jaamu Yàlla yi. Kon Mouhamed Rassoul Dieng yal na ko Yàlla defal jàmm daal.
Amiin incha Allah.
Ci li muy def. Mais dama koy ñaan benn affaire.
Amiin incha Allah.
Dama gis ni saa su nekk sëriñ bi wax na ko. Te sëriñ bi bu waxee wax ñun ñëpp dañoo war a jël wax ji jàllale ko. Sénégal dañuy tabax juma. Tabax margo bu rafet.
Waaw.
Bu ñu tabaxatee juma tabax margo bu rafet. Nañ ci tabaxalaale poste de santé.
Waaw.
Wut docteur buy seet mag ñi.
Waaw.
Mais julli dee julli dee poste de santé nañ ko ci boole. Ngir Yàlla ak yonent Waaw, nga xam ne chaque semaine mu ñëw xool mag ñëpp.
Waaw, di faju pour mën a éviter dee bi. Am na Waaw.
Ku yaxam di mettee ku yax di ruux.
Waaw.
Mu faj la.
Waaw.
Loolu sax mun naa influencer mag ñi, mais tey ku daanu ci jàkka ji ndax feebar.
Waaw.
Munu leen ci lu dul yor téléphone di woo docteur, déedéet.
Waaw.
Ubbi leen poste de santé. Keesu jàkka ji tamit di dem ci poste de santé bi ñuy faj mag ñi.
Waaw.
Di leen faj, di faj seen feebar yi. Di leen xool lan ngeen am. L'islam boobu moo war a ñëw.
Exactement.
Mais margo bu rafet ak jàkka ju rafet rek.
Waaw.
Nga xam yéen ñëpp kii bu ñu toogee kii di jàmbat tànk, kii di jàmbat ndigg, kii di jàmbal bopp.
kii di jàmbat wóom,
Xam nga loolu noonu ci keesu jàkka ji, dama koy ñaan Mouhamed Rasoul.
Waaw.
Bu tabaxatee jàkka ngir Yàlla, mu tabax poste de santé ci wetu jàkka ji. Parce que gis naa jàkka yu bëri yu mu tabax. Loolu maa ko lancé message. Wax dëgg Yàlla, xaw ma ko nag. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Macha Allah.
Di ko lancé. Di ko lancé Aziz xaritam boobu nga xam ne Aziz moom xam naa ko xaritam. Aziz dañ ni waxal ñu Mouhamed Rasoul Dieng. Bu tabaxatee jàkka, mu tabax poste de santé ci biir. Pour recruter docteur buy seet mag ñi. Ngir Yàlla.
Même bu dul poste de santé sax, mu doon Case de santé boo xam ne dinañ ci mën a faju.
Ngir Yàlla. Case de santé nañ ko ci tabax.
Am na.
Waaw, mag ñi tamit, jàkka yi amul case de santé, nañ ko daggal case de santé. Comme niñ daggee daara ci Waaw, ci la.
Niñ daggee daara ji. Am na solo, mu doon stratégie bu am solo boo xamante ni Jimbori wax na ko, te yaakaar naa bu ñu ko mënee luy am solo lay nekk. Donc jaajëfal nañ leen yéen internautes yi, mais Jimbori damay jaajëfal ñi nga xam ni en tout cas ñoom laa àndaloon. Waaw, ak oto bi. Donc ñu ñaanal Jimbori oto. Képp koo xam ne rek mun nga jàppale Jimbori ci oto rek, incha Allah rabbi nga jàppale ko, ndax yitte woon na ko. Mais Jimbori, keroog wax nga ko sànq, xel comme bi ñu demoon, damay jaajëfal ñi ñu fa àndaloon yëpp, ndax donc def nañ fa séjour bu extraordinaire boo xam ni donc bëri na lum ñu jàngal, xamal nañ ay nit yu bari. Donc ci noonu la ñuy nuyoo bu baax Fifita bi nga xam ni donc moom moo ñu fa yóbbu, mais aussi ki nga xam ni moom mooy jëwriñ Lamine bi nga xamante ni en tout cas def na fa liggéey bu ama am solo. Donc jëwriñ Lamine dëkk Bambey, donc ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ay mbokkam. Jimbori lu mat 30 oto la rangale yóbbu leen fi nga xamante ni moom mooy Xelkom, boole ko ay teraanga yu bëree bëri, moom jëwriñ Lamine. Donc dëkk fa nga xamante ni moom mooy Bambey, ñu ñaanal ko, waaw.
Jëwriñ Lamine dafa xam lu baax rek.
Waaw.
Xam nga tey, xam lu baax moo ko tax a def loolu. Pourtant tey mënoon na yor xaalisam dugal ko feneen. Mais comme jëwriñ Lamine tamit wane na jikkoy jëwrin. Képp kuy jawrin na def ni jëwrin Lamine. Parce que tey jëwrin bu nekk boo réglé ay oto yóbbu. Bu ko defee am na ñu bëgg a dem, mais oto la ñu amul. Bu ñu amee oto dem. Oto ñëw, dañuy dem liggéeyal sëñ Saaliw. Jëwrin Lamine, Yàlla na ko Yàlla fay. Barke Seydina Muhammad.
En tout cas.
Nañ ci moom trop. Sëñ Saaliw nag kenn du ci def dara di ko perte.
Waaw, en tout cas jàmbaar la. En tout cas jàmbaar la moom jëwriñ Lamine Jonn bi nga xamante ne moom la ñu àndaloon foofu. Donc jaajëfal ko bu baax, Yàlla yokk xéwalam. Jaajëfal tamit Fifita comme ni ñu ko waxee, mais jaajëfal ñi ñu àndaloon ñëpp. Sama gars yi xam nañ, xamante nañ suñu biir, maa leen di bëgg yéen ñëpp. Donc jaajëfal internet di jaajëfal Omar bi nga xamante ni en tout cas moom moo jàppoon ci image bi ak son bi ba mu yomb ba mu yemb. Jaajëfal PDG Mass, jox leen dig daje donc, wala dig leen dig daje jeudi incha Allah seen beneen émission Kabou Daas. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés ci fi nga xamante ne moom mooy Dakar Live TV. Ngeen wéy di ànd ak suñu ay programme. Merci beaucoup.